أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أعطى وله ما أخذ، كل شيء عنده بأجل مسمى. Di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di jaale suñ bopp, di jaale Medina yëpp, xadrat Cheikh, di jaale talaamidat Cheikh, taalibe yi bàyyi fu ñu mën a nekk, ci ki génn ak àddina, sëriñ daara Abdullahi Rabbaani, nga xam ne kum jëriñut mubasharatan ci jàngale alquran fii, jëriñ na la, ndax jiite na la julli taraaweex ba sonn, loo xam ne ni ca jamono bàyyi la ko commencé wutu ci baayam. Gannaaw bu fi Rabbaani jugee, ba Rabbaani néewee doole sax, loolu ñun ñu ngi koy fekkee, ndax bi ñuy nekk ci ji fekk na boobu Rabbaani mu ngi dund, mu ngi néew doole nag. Abdullahi ak Ahmad Mahmoud magam, ñoom ñoo doon awante jàngale ci daara ji. Bu Abdullahi ñëwee weeru koor ba gàmmu, mu dem, muy dem dana am ñu mu yóbbaale. Mu Ahmad Mahmoud ñëw gàmmu ba weeru koor, mooy buy dem dana am ñu mu yóbbaale. Ku sa àll wa sori rek, léeg-léeg dañ la fi naye bàyyi yóbbu la. Kon nit la koo xam ne dundam yépp ci jàngale alquran la ko def, waaye jàngale alquran boo xam ne jàngaleel bàyyi alquran. Kon bëri na fi ñoo xam ne tey jii ay asharaat, ay miaat yu bëree bëri, ñu xam, ñu mën a tudd ak ñu mënta tudd, ñoo xam ne jaar nañ ci seen loxo. Ku la wax ci daara ji ne Ahmad Mahmoud mooma taril wala Abdoulaye mooma taril, du tere na ñoom ñaar ñoom ñoo def ci yow, ndax kii mooy jàngale 6 weer dem, kii jàngale 6 weer dem, ñu ñëpp ci loxoom lañ mottalee alquran. Moo tax nit la koo xam ne ku bëgg xam-xam la, ku ittoo xam-xam la, xooltoon kenn lu may baayam mi nga xam ne nii ci mag ñi la, te mbëggeelam ci baay ku nekk xam na fi mu toll. Rabbaani ku ko xamutim dégg nga ko, àggoon na ci mbëggeeli baay fu sore sore sori. Dem na ba toog na ba si Tabaski, tiim yàppam bu kooleek rek, mu xalaat ñu ne bàyyi ca Minan daal ci tàngoor woowu, ma toog fii di noos daal, loolu du moom la. La ma waxoon: umniyatu rabbaani maa kaana kaa'inan mahabbatu Ibrahima wantahatil muna. Rabbaani lu mu mën a bëgg te ci kanam bàyyi la doon waxee: li zil aqli wa nafsi salimi min alwana munan ma tawaana fi hawaaha walan sana. Wa umniyatu rabbaani ma kaana kaa'inan mahabbatu Ibrahima wantahatil muna, tamakkana min sawdaai qalbi jibillatan hawaahu anni lan sana ma tamakkana. Mu ne borom xel wu nekk am na, xanaa mooy borom xel moom war naa am soxla boo xam ne du ko wëtteeg dara. Rabbaani nag soxla yi liñ bëri bëri, benn la ci am, mooy mu bëgg bàyyi rek wax ji jeex. Bëgg bàyyi rek wax ji jeex. Mbëggeel googu jàppandi na ci xolam. Kooku mooy jur Abdullahi mi mu ñëw wuutu baayam ci liggéey boobu nga xam ne ki fi njëkk a nekk sëriñ daara ci waa Mauritanie, Mouhamed Lamine Jëkkani mi ngi doon jàng leetaram nii, moo nekkoon na fi di jàngale, moo njëkk a taril nit fii ci alquran, mooy Abdul Wahab Fay. Am na beneen sëriñ daara bu ñu daa Abdourahman bii di gannaaw Rabbaani ñëw. Rabbaani ba mu fi jógee, ma ne ñoo Abdoulaye uutu ko ci loolu, uutu ko ci jàngale alquran, uutu ko ci naafila. Mbaay gërëm seen liggéey ci jamonoom, seen taxawaay ci alquran. Ci loolu la dund ba ci mujj ak dundam gii nii. Waxtu waa gisaan Abdoulaye ak lim yàgg ci xam-xam ak lim yàgg ci àndoo ci Yàlla yépp, waxtu wu nekk mu ngi soxla lu bees. Leetar bi nañ ko tasee, xasida bi nañ ko tasee, loolu rek moo doon dundam. Kon dund na ci Yàlla dund bu tey, ndax dund na 96 at, lépp ci Yàlla la ko dund, àndoo ci Yàlla, liggéeyal ci Yàlla. Bu fekkee nag Abu Yazid al-Bastami ku ko faraloon rek ab yaram mooy wax ne malaaka yi baleen ma, man taalibe Abu Yazid la. Kon nag Abdullah mi nga xam ne at yooyu yëpp mu ngi ko def ci àndoo ci ànd ak Baay ak liggéeyal ko, xidma ko tim ci li nga xam ne mooy li gën a màgg, Mooy xidmatul Quran mi nga xamee ne bu Alquran amee jàmm, islam am jàmm. Bu Alquran amul jàmm, l'islam du am jàmm. Moo tax it jagleel na ko, jël na ko ci weer wi nga xam ne weeru Alquran la, weeru rahma la, maghfira la, itqu min annaar. Ñi ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala yataxammaduhu fasiha jannatihi, yaskunuhu maa cheikh, maa annabi sallallahu alayhi wa sallam fi ala iliyina, yuqi barakatahu fi iyaalihi, yubarik fiha jamian, wa yuajiruna wa yuajirukum fi musibatihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.